Waaw, alhamdulillah, sant Yàlla bu baax, because ñëpp a ngi jéngu, because ñun daanaka commencé guñ dara sax, daanaka defaguñ dara. Ba tam comme nu ma ko dee waxee almost every time, mooy ñun dañoo play music pour push Gambian music to another level. So loolu moo ñu tax a jóg te loolu lañ bugga, because dafa ne torop.
Ok.
Ñun bugguñ Gambia defal ñu loolu, ñun defal Gambia lañ bugga, because nu mu ndaw ndaw ñun Gambian lañ te dinañ proud pour génn si biti indi award fii yamba, because ñun loolu lañ mën a defal suñu réew.
Dëgg. Waaw, dafa yokka turi Gambia bi.
Yeah man, because ñun loolu lañ mën a defal suñu réew. Waaw, mënuñoo jox suñu réew xaalis, bon lu ñoo mën a defal suñu réew mooy ñoo xam ne ñun dañoo génn si biti.
Waaye loolu xaalis la, Jali, because soo woyee album bi mu dem outside Gambia, nit ñi di ko jënda, loolu yaa ngi contribute, because euro yee, dollar yee, pound si suñu egsee fii, fan nga ko wéccee?
Waaw, yaa ngi fi. Dëgg. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, loolu laay wax. Non, ah, xam naa ne non, xam naa ne waaw, xam naa ne Bamba ji su maasee njëkka suma kër laay njëkka maasale.
Du si Gambian bank si nga ko wéccee. So hello. Waaw, mu ngo waaye nga maase si GRTS.
Waaw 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 waaw, ah, ñi ma xam ma maasale leen si.
Foog naa sa fans yaa ngi xool. Allo, asalaamaaleykum. Allo, hello, asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw, allo.
Allo.
Waaw, na nga def?
Jaama rek, na ngeen def?
Jaama rek kay. Tur bi?
Tuuti Fall.
Waaw, ok, Tuuti Fall. Ma Jali, waxala tuuti.
Waaw.
Jali Madi.
Waaw, tuuti, na nga def waay?
Jaama rek.
Yaa am jàmm de? Ah,
Waaw.
nga ne?
Ramatulaay, yaa ngi nice.
Jërëjëf.
Ah, ok.
Iboy.
Allo.
Iboy, yow rek laa bugg a man.
Ah.
Ah, Iboy mu ngi nii, xanaa nga bañ.
Non, tey Jali moo amee.
Non, non, soo buggee Ibo da nga jaar ci man.
Man yow rek laa nopp.
Ah.
Ah.
Jali nag turam.
Naka tudda?
Man Tuuti Fall.
Wax na la turam di yaa.
Ah, ok.
Tuuti Fall. Non, tuuti, man sax dama la bëgg a yow.
Boo yow naar moo la bëgg de.
Waaw, man sax man naati rek.
Pour muy leer.
La wax si Jali nag, music career am and na dañ de déglu music yi Jali ak yeneen Gambian artistes yi.
Yéen ñëpp a ngi nice. Waaw, Jali Madi moom suma star la.
Ok.
Ak Nancy Nancy.
Waaw, Nancy Nance, waaw. Système moom mu ngi
Waaw, play leen ma ko waay.
Ok, e tuuti.
Waaw.
Tuuti, non, tuuti, non, bii si kanam nañ gisee.
Waaw, Jali, comme ni ma ko waxee rek, yaa ngi woy ak different young stars.
Ok, tuuti. Ok, jërëjëf.
Waaw.
Lan moo tax yow specifically yow kora bi, Jali bi rek yow foofu nga wéeru?
Waaw.
Lan moo la dee push pour yow nga sis foofu rek?
Yeah. Oh. Because nit ki soo bañee li nga doon dafa fekk nga gën cee ñaaw.
Ok.
Te dama feel ne man namba géwél laa mën a nekk, boo yu ma defal featuring ay tracks. Because dama feel ne man suma music emale wu ma ko comme géwél laa rek, ba tam ba nit may laal hip hop bi yenn time yi may laal reggae, because xale yi tey ñu bëri hip hop lañ bëgg, ñu bëri bëgg nañ reggae, ñu bëri bëgg nañ mbalax. So lu ma def li nga xamante ne dina tax people bi appreciate lu Jali di def rek dinaa ko def, because man music laay def
Ok.
Ok.
te loolu laa fas yéene def.
Jali, bon, balaa ñuy dem sori, dafa am dañu am beneen kola si line, ñu jël kola bi.
Waaw. Ok.
Allo kola.
Hello.
Allo.
Hello.
Yes, hello kola.
Yow bul faale ñii.
Yeah.
Yow bul sax tontu ñi.
Nakaw.
Maa ngi cool.
Yaay tuur.
Sant Yàlla man.
Xamatula yaa ngi métti de.
Ah, nii.
Iboy.
Allo.
Naka fële bi?
Mbaa yow tudduloo tuuti rek?
Déedéet.
Ah, ok, yow tur bi naka la?
Mariama Jallow.
Ok.
Mariama Jallow la.
Nakam?
Naka?
Maa ngi cool.
Yaa naka fële bi?
Waaw, sonne baa ngi nii rek bugg a Jali entertain leen.
Yaa anyway, man affaire yi Jali Madi lay wax. Jali Madi daf ma yaakaar ne dama dee déglu musique am bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Ok.
So xam nga ñoom ñëpp kay seen affaire daf ma yaakaar ne dama dee déglu.
Dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf waay.
Waaye xam nga lu ma bëgg a ne. Yow bul faale ñii laa bëgg a waaye.
Non, boobu léegi tey nga gis ko nga joomi.
Bul sax tontu ñi ah.
Waaw, bul tontu ñii.
Ok.
Waaw, ok.
Waaw, Jali, balaa ñoo sori maa ngi am texte boo xam ne mu ngi jógee ko si.
Waaye fan boobu dañu am kola ci line bi. Allo kola.
Allo.
Allo.
Aha.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
On jaaraama.
On jaaraama de.
No mbaɗɗon?
Jam tu maadi de nga pul.
Non, musu ay.
Kottana fof ala toon.
Astafurlah, non, dégguma pour la.
Jam tu.
Yo, bon, minen komi Espagne, mi salmini musidɓe Gambia.
Ok, hiɓe nana.
Aw, jaaraama.
A jaaraama, jaaraama, mi weltike.
Ay jaaraama rek la ñu.
Ono a jaaraama.
Alhamdulillah.
Nala on.
Jam tun.
Mi salmina onon Gambia fof, mi salmini Jali o kadi.
Ah, Jali mu ne mun laa nuyu, mu ngi nuyu Gambia yëpp.
Waaw, wax ko ne fay naa ko, dégg nga pël nag. Waaw, Waaw, fay naa la, fay naa la.
waaw, làkkal olof dina la dégg. Waaw, gars yi, kooku mu ngi calling from Spain.
Waaw.
Dañ fi am text boo xam ne mu ngi jógee Saudi embassy bi foofu, Gambian embassy bi.
Waaw, waaw.
Ñu ne ñu ngi seetaan show bi, kontaan nañ, apprécier nañ li nga def. Muy Badji ak ambassadeur yi fa nekk, staff yi yëpp. Ñu ne ñu ngi seetaan show bi, they are really pleased.
Dëgg la.
So lan nga am pour wax sa fans yi nga xam ne nekkuñ Gambia, they outside?
Yeah, maa ngi leen a wax ne jërëjëf because ñun mënuñoo dem without ñoom te, you know, music la ñoo def te ñoom ñoo tax ñuy music. So ñu ngi leen a wax ñoom yëpp jërëjëf. Mboolem ki nga xamante ne du Jali Madi moom kenn, but yaa ngi taxaw pour Gambian artistes yëpp.
Waaw.
Ñu ngi leen a wax ñu gën a góorgóorlu because ñun ba léegi àggaguñ fuñ war mun a àgga.
Ok.
But still, xam nga rek, support bi su fa nekkee, you know, su soobee Yàlla fuñ bëgg a àgga Yeah, man, every day ñun ñu ngi struggle because Jali duy nelaw every day, maa ngi try affaire yi nu moo coole.
dinañ keep the struggle rek.
So still rek, di wax fans yi ne comme ñu ñëw suñ concert si because lekkati kese naxut béy, you know. You know, su fekkee ne, you know, Jali Madi dafa def show ba pare kenn du ñëw, at the end of the day kenn ne ko di ma dimbale.
Waaw, dëgg.
So doo mun a.
Ba pare soo génnee album tam ñu jënda.
Waaw, album bi moom kenn waru ko wax kenn. Album bi su génnee ñu bari dañ war a mun a génn ñëw jënd support because si nga maa mun a support. But let's say nga toog si radio wala toog on TV call ma nga ne ma waaw, sa album bi su génnee maa ko njëkk a génn jënda ba pare at the end of the day doo ko jënda, kon support loo ma.
Waaw, am nañ benn fan si line bi. Allo, asalaamaaleykum. Allo.
Hello.
Allo, na nga def?
Jaaja.
Naam.
Ko Jali Madi faala yewtude.
Bismillah.
Waaw, waaw, maa ngi laa dégg.
Jali Madi.
Waaw.
Tanasiye.
Tanase.
To gowe di?
Alhamdulillah, mba kan doma doma.
No i b'a ke kan ne.
Mba kan ne doma doma.
Because i ko hadamadiŋo i keta meŋ na niŋ i balanta wo le do.
Wo tumo.
Fo i ke moo muluñandi wo to rek.
Wo mu tooñaa le ti, wo mu tooñaa le ti.
Yeah.
Ita jara Kamara kunan ko.
Ay kana wo bula is the best way.
Aha.
Yeah, because waato waati niŋ i be programme ke kaŋ, moolu bee ka kontaan ne.
Yeah, tooñaa
la. I kaŋo diyaata, i ka miŋ fo fanaŋ Mandinka kaŋo to, moolu bee ka support le.
Tooñaa loŋ, tooñaa loŋ.
So, hadamadiŋo janniŋ i be duŋ na moo la karoo to, i la karoo foloo, noo foloo, fo i pare wo la, i ye naa duwandi karoo to.
Wo loŋ tooñaa ti, kuma soobee.
So, wo le mu the best, nte Maimuna Jallow.